Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaban, noo ngi lay nuyu lu bare bari, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci Al Ibada wal Xidma, di teg nuyu bi ci loxo Baay Xaadim mu jàllale nu ko ci mbooloo mépp, te ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ne ñu ko sun borom digale. Lu tiis la, lu metti la, waaye lu war a am la, te sun borom mi ko def moom rek ko sañ. Te àddina yi nii dong lay demee, ab liggéeyukaay la, tool la boo xam ne jaam bi dafay nekk di liggéeyal boroomam ba wàcc jot, Yàlla mi koy liggéey loo wàcce ko. Kii ñu ñàkk nag kenu bu dëgër la ci lislaam, kenu bu dëgër a dëgër, rawatina yoonu murit. Moom kuy wax ci moom mën nga wax ji mën naa bañ a gudd. Moom li ñu fi suñ boroom indee ci la nekkoon, muy jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey. Mel na ne dafa ne bëri rek am jomi boppam moom sëñ Cheikh, kenn mësu koo dégg ci dara lu dul liggéey, tem xamoon ko, tem manoon ko, tem jaraloon ko. Liggéey ay liggéeyam itam mel na ne moo ko daan saytul boppam, maanaam amul benn liggéeyam budul ne la ca xew lépp xam na ko. Amoon na ci xereñ bu baax a baax a baax, amoon na ci dogu gu rëy rëy goo xam ne mel na ne dogu gi ci la ko suñ borom gàttandu ba mu àgg ci fi mu ci àgg tey. Mu yaatal bu baax, yaatal bu baax liggéeyu waajuram bu baax wa di Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne moo ko ca toqee. Sëñ Cheikh yaatal ko bu baax a baax, yaatal gu wóor. Ni ma ko waxee léegi, mu amoon ci xereñ te jekku ko. Mas naa ñëw tiib di siyaar si sëñ Moustapha Bassirou, boobu yàgg na. Fekk sëñ Moustapha moom itam doonoon ab liggéeykat, am ñu sëñ bi waxal ci ab liggéeyam. Ñooña mel na ne dañ doon jéem a nax sëñ bi ca loola, sëñ Moustapha, waaye sëñ Cheikh daa daal di addu ne ko déedéet, daal ne sëñ Moustapha demewul noonu rek. Waaw, lii ñu la wax nangam ak nangam ak nangam mën na ko. Loola bañ ko seetee na ko sëñ Cheikh waxee noonu dong la demee. Loolu mooy firndeel ne ku xamoon liggéey la, ku ko ñeme woon la, ku ko bëggoon la, ku ci ñeme woon a investir la. Kon liggéey ak jaamu Yàlla rek la ko nit ñi xamaloon. Amul woon jenn yitte ci àddina ju dul ñaar yooyu. Jaamu Yàlla gi li koy firndeel gis ngeen jumaam yu bari yi nga xam ne alali boppam la ci def, defu ci alali kenn, alali boppam moom la jël def ko ci jumaa yi, fu ne mu taxawal fa jumaa, di ci dàkk bëggu sëñ Tuubaa nag bu baax. Ndax li ciy firnde mooy jumaa ju muy defarlu plan bi day fexe ba jumaa ja nuroog jumaay Njaaréem. Te ku ne xam na ne jumaay Njaaréem sëñ bee tegoon xeer wi, te lépp ci kanamu sëñ Tuubaa lañ ko def. Kon li ko Yàlla jox delloo na ko Yàlla. Waaw, lim yoroon mel na ne xam na ne ab dénkaane la woon, ni ko sun borom waxee ci alquran, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Loola def na ko ndax am ndénkaan la lu ko Yàlla dénkoon. Wa aatuhum min maalillahi allazi aataakum, loolay def na ko. Alal ji Yàllaa ko moom, digle na nañ ko ko delloo, delloo na ko ko. Nim ko ko delloo nag mooy liggéeyal Yàlla ci exploiter suuf yi, nangoo bay, nangu caa sonn. Barab yi ñuy jaamoo Yàlla mu jël alalam def ca, mu jël alalam def ca. Te mel na ne bari na fu mu ko def foo xam ne am solo gi jéggi na dayo, ndax barabu fowukaay lay doon, mu fexe ba jënd ko ci alalam.
Mu seer lool, mu jënd pàkk bi awwalan bañ jaay ko ko, mu samp fa jumaa ngir gindi ña fa nekk. Gis nga fi mu def jumaa ci Mbàkke Bawol, gis ngeen fi mu ko def ci Mbuur, te gis ngeen ne Mbuur perversion ba dafa bari, ndax zone touristique la boo xam ne yàqute yaatu na fa ci tubaab ya fay ñëw ak leneen ak leneen. Gis ngeen fam samp jumaa ji ci digg dëkk ba, dana ci joxe ay orientation. Gis nga jam def Almadi ak feneen ak feneen ak feneen. Mel na ne zone yi mu daan taamu di ko fa def mooy barab boo xam ne gis na ne fii xetu lislaam xeeñagu leen lool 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 lool, mu fexe ba def fa jumaa ju rëy rëy, nit ñi di fa daje di jaamu Yàlla. Loolu nag sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa la ko defal. Bi ci njëkk mooy fexe na ba téye ngoram, te sëñ Tuubaa wax na ne fàggulu leew farata la ci jullit bu nekk. Wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Kon talabul xalaal ci la sëñ Cheikhum sëñ Saalihu nekkoon, muy bay dunde. Waaw, bayul itam ngir di denc rek, dafa jabootoon te nangu leen a yor ngir Yàlla. Yunfiq du saatin min saati wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma atayhu llah. Sun boroom yaatalal ko li ko Yàlla jox, mu bokk ko ak ñëpp. Kon kenn bu dëgër la boo xam ne nekk na ci lim war a nekk ba génn àddina. Mel na ne mën nañ ko askanale waxi suñ boroom jëm waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waabud rabbaka xata yatiyaka al yaqin, sax ci jaamu Yàlla ba faatu ñëw. Mel na ne sëriñ Seexum sëñ Saalihu ci yooyu la nekkoon. Kenn musu koo dégg ci leneen ci àddina. Ku ko masaana soxla ci toolam nga ko fekk. Barab bu mu xas nekkit nit ñi di ko noote ngir xam nit ñi xam nañ li Yàlla defoon ci moom. Poroxaan buñ masaan ne màggal gi des na weer, dana fa def weer. Maa ngi mujj fàttaliku ziyaar bi ma ko mujj ziyaare ji, defloo na ma loo xam ne ci ngay xamee ne sëñ Cheikh mi positif bi sëñ Tuubaa rëy na lool. Ku bëgg sëñ Tuubaa, ku bëgg xasida yi la. Ndax keroog ñaari yoon la sax. Bu njëkk bi Nuuru Daari ni la ma jàngaloo. Li ci yéeme mooy Nuuru Daari ni la ma jàngaloo ci bopp bi ba ci mujj gi, ba ci Ahmadu Mughniyan, nga xam ne lépp da koo toog. May jàng ni may jàngee njaareem weeru koor, sonn lool bi ma noppee. Waaye wallahi alazim bi ma noppee maa ngi fàttaliku keroog laafa mu bula la sol, dafa summi mbaxana mi ne ma tifli ma ko, ma tifli ko ko, mu door a sodaan mbaxana mi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Beneen bi dama ñëw fekk fa mbooloo mu bari, nanguwul mbooloo mi egsi, waaye man la egsi, ñu man la wax ne naa ñëw, ma ñëw ñu lalal ma ak basang nële, ma toog, mu tiim kafteeru kafe ne ma bismillah. Keroog xasida yi sëñ bi tënkee wa innaka la ala xuluqin azimin, yooya laa fa jàng ba mu jeex, tàmbulee ko waajahat ni munan taddumu bahija bi kitaabin bihi akunu lahija. Yooya laa topp di ko topp ba mu jeex. Bayit wu ma jàng ma dégg ko mu ñurumtu ci suuf, tari weneen bayit ca wet ga, ànd ko di dimming fi mu toog. Ba pare mu xellil ma kafe, ñaanal ma. Tawfeex jooju suñu borom dimbali na ma, ma am ko ci moom. Yal na nu ko sunu borom fayal bi jaahi xaadimi rasuli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.